Xidma dafa mel ne ni ko sëñ bi waxee, bu ñu dajalee lim ci wax lépp, mooy lépp loo mën a jëriñ mbindeef nga jëriñ ko ko te Yàlla kese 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 tax, doo ci wut ak pay, doo ci wut ku la sant, doo ci wut ku ko xam. Loolu nag mën nga koo defal sab sëriñ, mën nga ko defal say wayjur, mën nga ko defal say mbokki taalibe, mën nga ko defal say mbokki jullit. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina. Waaye mën nga koo defal itam koo xam ne doomu aadama kese la, mooy wa faxdimhumoo turran li wajhillaahi. Waaye mën nga ko defal itam ku dul doomu aadama itam. Gis nañ Sëñ Suhaybu bu Mbakke mu baax ma daana wutal picc yi ab dund boo xam ne dañ leen fay sottil pepp ca kaw, wala ci bërëb boo xam ni dañ ko fay sotti moom pepp bi, ngir picc yi bu ñu fi jaaree man cee xewlu. Mu loolu xidma la. Kon xidma lu yaatu la. Léegi nag naka lañ koy defalee sëriñ bi ci jamono jii? Mu ne loolu mooy laaj bi. Loolu moom gàttal gi mooy wax naa léegi ne sëriñ bi bi muy liggéeyal yonente bi, ci li ma seetlu ci mbindam ñi, ñeenti anam la ko doon liggéeyale. Bi ci jëkk mooy da doon dund sunna yonente bi ak diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam ga ko yonente bi bëggee. Ñaareel bi dafa doon yitte ci tasaare ko. Ñetteel ba dafa saxoon ci bëgg yonente bi ci kaw di ko tagg ak di julli ci moom. Loolee mënees na caa royee ni ñuy liggéeyale sëriñ bi, mooy dund bëggu sëriñ bi rek. Fexe ba la sëñ ba bëggoon, bëgg ab murit nekk ci, mu digle ko ci mbindam mii, nga jéem koo xam, di ca jéem a sax. Te sa yitte itam di tasaare ko itam, mooy foo nekk di fa wane taarub Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Tuubaa ca Jolof waxoon na ne mbaa du ngeen yàq sama der? Ñu ne ko fasuñu ko yéene de Mbakke. Mu ne xam ngeen lu yàq sama dera? Sama der, yàq sama der mooy jóge fi man am lu ñuy xebat ci yow, loolu mooy yàq sama der. Kon boo ajoo ci sëriñ bi, ku la gis rek daa war a gis ci yow taarub sëriñ bi, bëgg la ngir bëgg sëñ bi. Am na ñoo xam ne fii dañoo xam dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, dañoo bañ Sëñ Tuubaa. Man jàpp naa Sëñ Tuubaa kenn du ko bañ. Waaye ji ñu naan daa bañ Sëñ Tuubaa, benn murit moo koy sonal ci wet gi rek, wala mu am ak moom jafe-jafe, mu bañ murit bi bañaale sëriñ ba muy tuddoo. Waaye Sëñ Tuubaa kenn du ko bañ moom, di ko xam, déedéet, njariñul kese la. Kon xidmal sëriñ bi la ci jiitu mooy dund am njàngaleem ak bëggam, jéem a tasaare lii mu yor. Fi ne Sëñ Tuubaa bi muy jógee gànnaar, réew ma boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj ya mujjoon a nekk murit. Fi ne nag dellu nañ ginnaaw bu mujj gën a tuuti ba maanaam nun murit yi noo ngi dund ak murit, waaye suñu yitte nekkul ci tasaare ko. Ne nga ni waroon naa fekk Maleek ay ni kii dëkk yu jege yi sax, Guinée ak Gambie ak Mauritanie, ñëpp nekk ay murit. Ne nga ni loolu la yitte murit yi waroon na fa àgg. Am na ñu gën a néewle ab woote, sëñ bi ëpp leen ay jëf, gën leen a barkeel, te ñooñu fa ñu yóbbu seen wootee sëriñ, noonu demagul fa, noonu dañ fay ne di xewlu rek moom ci xewali Sëñ Tuubaa yi. Te loolu mooy li wér moom. Waaw, Sëñ Tuubaa yoon wi fi ne moom rek moo ciy liggéey. Waaw, jeexit yi ci am yëpp it ci moom rek la. Gis naa la Mauritanie dama la ci wax ba mu fay jógee booba réew ma ñetti xaaj boo ko xaajoon ñaari xaaj yi mujjoon nañ nekk murit. Amoon na fa ay xabayil yoo xam ne sax tasawuf ci boobu dañ bokkutoon seen mbir, te dañoo mujjoon jébbalu. Am xabila yoo xam ne ñëpp ay maase jébbalu ci moom. Li ko waral mooy noonu kenn ci noonu sax mën naa dem bitim réew te fekk tubaab bëgg a takk tubaab bi tax mu lijjanti ba mu tuub. Bu tuubee itam la mu koy jàngal mooy culture bi, solal koy bàyyi laat, fuutal ko maxtu. Waaye tubaab bi du xam dara ci fi ne li ak murit fi ne, nga xam ne boo liggéey bu ñu amee jafe-jafe ñoom ñaar mu delluwaat ci la mu nekkoon. Gis nañ ñoo xam ni seeni doom ñu tudd leen Sëñ Tuubaa, ña nga ca église ba tey ca biir réewi tubaab yooyu. Moo tax jëmmi lii sëriñ bi nekkoon nga jéem ko dund, jéem ko xamlewaat. Loolu fi ma ko tegtaloo mooy sëñ bi bi muy dem ci géej gi, Saalum Saalum bi ko fekk ci bato bi ne ko dama bëgg nga dénk ma, xam nga da ko jàngal maanaam laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko képp koo xam ne xam na ne laa ilaha illa allah Ku ko xamul loolu, jëfewu ko itam, bis dana ñëw moo xam ne laa ilaha illa Allah, Yàlla rek mooy Yàlla. Képp koo xam ne itam xamul ne Sayyidina Muhammad mooy ndawul Yàlla, bis dana ñëw moo xam ne Sayyidina Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga bi muy bind dafa wax ne hadiyati sofat ladaa Konakiri, maa hadiya ji mu jox yonente bi mooy débiré gi mu débiré sa Salum Salum. Kon jàngale njàngaleem sëriñ bi, tasaare ko, wane image bu rafet ci sëriñ bi itam, loolu dara gënu koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bu àndeek nag loo mën a jëriñ nit nga jëriñ ko ko te Yàlla kese tax. Xidma nag lu rëy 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 la. Sëriñ Tuubaa wax na ne ñi nga xam ne ñooy xidma ëllëg yawmal xiyaam kenn du lijjanti seen mbir ci genn anam, kenn du leen laaj, kenn du leen xisaab, kenn du leen duma, kenn du leen sonal ci genn wet. Wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walxumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. Waaye xidma itam dafa laaj li ngay def Yàlla kese tax, bul ci wut ku ko xam, bul ci wut ku ko gis. Mën nga ko def ak nag say sa sëriñ. Murid yu bari danañ jéem a xidmaal seen sëriñ, waaye seeni waajur masalan ak ñeneen ñañ dëkkal ñooñu duñ jublu ci xibla leen, xidmaal leen, te loolu ci xidma la bokk. Ak mbokk yi jullit yi ak mbokk yi adduna sépp, fax dem ko moo turran la sëñ bi wax. Mi ngoog, yaakaar naa loolu